Ñu
Dana yëpp bokk.
Moo ko sonee feeñ.
Ca opposition ba, Ousmane Sonko ca jataay démbam ba yëkkati nay kàddu jagleel ko opposition bi nga xam ne ñoom it ñu ngi fii, ñu dellu si waat.
Li fi xew yépp, benn cible la, mooy Ousmane Sonko. Ñu war a poser wu la question du pourquoi. Lan moo waral loolu, cette haine contre Ousmane Sonko? Parce que jàpp nañ ni kii mooy verrou boo xam ne faw ñu tëbal ko bu ñu bëggee egg fi ñu bëgg a egg. Mu am lenn ci ñun ñoo xam ne peut-être gëm nañ ko. Gis nga, ñii am nañu haine ci Ousmane Sonko, waaye bu leen ki dara nax, leen intéressé mooy pouvoir bi. Su verrou Ousmane Sonko tëbee, ci Bassirou Diomaye Faye lañ jëm directement. Ñoom pouvoir bi moo leen tax a jóg. Man taxuma leen a jóg de. Man ci règlement de compte la, ci haine la, parce que jàpp nañ ni bu ñu ñàkkee, kii moo ñu ñàkkal. Jàpp nañ ni pour ñu jot fi ñu bëgg a dem, faw kii tëb. Waaw, lan moo tax ñun suñu parti politique, on n'a aucune réaction face à cette situation? Lan moo tax? Ay kilifa rek a fi ne. Réaction bi ña ca biti la, ci mbedd mi, xale yi la, réseaux sociaux yi la, ñi nga xam ne jotuñu benn ndombal tànk ci réew mi, ñoom ñooy continuer xeex bi ba tey. Fii am na ñoo xam ne tooguñu sax, ñoom ñi ngi ci yeneen plan, commencé di bugg andi ay clan fii ci biir parti politique. Dégg naa sax ci ñu bëri ñu naan ñoom ñi nga xam ne jàpp nañ ni Sonko mooy seen problème. Dégg naa ñu naan démission. Am na ñu doon manœuvrer ne comme dafa xaw a bëri principe, am na buñ ko poussé rek dina démissionner. Fenn laa demut, du ma bouger centimètre, parce que dama ko wax léegi, dama am responsabilité ci li ñu yor. Dama désigner candidat, génn ànd ak moom campagne. La jiitu yëpp sax bàyyi naa ko, ñu weesu loolu, ñu soxlawaat assemblée, ma takkaat sama ndigg, def liste, jiital ko, ne Pastef laay demee, parce que ñu doon gëmloo ni ñoom ñoo tax ñu gagné, di dem di def ay manœuvre. Laa bëggoon woon ni yéen du ngeen lu toll ni tarfata ay ci li ñu Yàlla jox. Ma jël sama responsabilité, Yàlla may ñu lii mu ñu may. Kan moo ma ëppale ci lii ñu yor nii fii ba ñu xalaat ni man dinaa dem? Fenn laa demul. Ki nga xam ne nag moom la Yàlla jox pouvoir constitutionnel. Li fi xew yépp, benn cible la, mooy Ousmane Sonko. Ñu war a poser wu la question du pourquoi.
Mi ngi noonu, Ousmane Sonko nee na benn cible rek, Assane, la ñu am, muy opposition bi, muy fexe ba jëlee ko fi moom Ousmane Sonko. Te nee na la ñuy wax ci Diomaye, li mu ko bëggee wax mooy ñoru leen bés bu ñu paree ci moom rek, dañuy attaquer directement président Diomaye, ndax foofu lañ jëm. Pouvoir bi ñu ñàkk moo leen met, te pouvoir bi ci la ñuy dox wutali, waaw.
Waaw, am na solo son bu ay opposant lañ. Am na ñoo xamante ni duñ ay opposant, mais ay journaliste lañ yoo xamante ni bokkuñu ak moom gis-gis. Ñooñu nag nu ñu mën a def ba gis seen bopp daañu ko def, te looloot wax dëgg Yàlla man kiiwuma leen si, yedduma leen si. Bu fekkee ne Ousmane Sonko dafa ñëw ëmb Jomaay yiir ko di doxal, ñee nga xamante ni ñooy opposition bi wala ñee nga xam ne ñooy journaliste yi, journaliste sax à part la, mais daal ñi nga xam ne am jëm nañ si kaw Jomaay mënuñoo àgg te xam na ni Sonko leen kii, nuñ mën a def bañ tàggale ko ñoom ñu def ko pour mu abal leen, loolu wàññiwul dara. Waaw, kon nag nañu gën a góorgóorlu rek te xam ne daal du yomb pour ñu dugg ci diggante bi pour écarter ko pour mën a jàll. Waaye daal loolu daal baax na daal.
Lan baax na?
Waaw, loo si am jëlal nga naan lan baax na, loo jox hélas.
Lan baax na? Man lim baaxal laa ko.
Léegi Assane, bu ñu foto waaye.
Wax dëgg Yàlla.
Loolu daal baax na. Lan baax, lan boobu?
Non, lim baaxal sax laa xam.
Loolu li nga baaxal mooy lan?
Assane, fu mu mëndeel bari loolu baax. Loolu daal baax.
Sànni. Non, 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 fii du taxaw de, il faut nga.
Ah, taxaw fan? Loolu du ma ko laal. Lii ma joxe du ma ko laal.
Li nga joxe de, weccoo ko de.
Non, du ma ko laal, weccoo ma.
Lu mu wax nee na gars yi ñooy jëm si kaw Jomaay si man maa tax ak nangam nangam.
Loolu moo baax.
Waaw, léegi kay loolu nag na ko gars yi pousse rek fexee dugg, mu ne du démissionné.
Assane, baal sa téléphone bi te.
Waaw, nee na démissionné wut fenn laa demut. Loolu moom li mu wax rek maam moom mooy responsable tub lii.
Waaw.
Lii bu ñu demoon Ousmane Sonko démissionné na, Sénégal gépp dañoo war a jóg dal ci kawam.
Ñu ko delluwaatal.
Dafa wërta mën a maam waru koo sax xalaat ndax mënoon nañu.
Mais nee na demut, déggoo, nee na demut.
Dégg nga, ma ne da ko wërtoon a xalaat. Mënoon a jox leen ma réew mi, ñu jox la réew mi, nga dem ba si biir nga naan leen man sax bu ma démissionné woon wala ñu dàq ma, ma dem ensemble. Loolu war na ko wax.
Non, loolu dinañ ci ñëw ci deuxième sujet bi. Fii dafa wax ni gars yi
waaw, deuxième sujet yooyu taxoon nag man ma xamoon may.
Non, pourtant fii am na matière sax, parce que daf nii. Maanaam ñoom Ah non, dafa am na matière.
ma caat.
Am na matière, xam nga daf ni ñoom ci seen bopp li ñu bëgg mooy pousser ko ba mu dem. Mu ni nag lii fi nekk lépp Daanaka moom daf ci am responsabilité. Maanaam togg mbir.
Mooy responsabilité bi.
Togg togg ba mu yegg si fii, mu ni maa ngi toog naa sama kër daal.
Ma ni mooy responsable bi.
Parce que responsabilité la am ci li xew.
Waaw. Na si gën a jàpp rek, incha Allah dina baax. C'est joxe hélas.
Delloo na ma.
Delloo naa ko de, wax dëgg Yàlla wecc naa ko de. Te moom mam paate wecc na la.
Xanaa ñu yaakaar dernier sujet dina ñëw. Njóogu.
Xam naa am na lu muy yeeru.
Waaw, am na lu muy yeeru.
Assane tàngagul.
Mi ngi mel ni waa tàggagul.
Yaa jaax daal Fallou tàngagul ba bët set.
Waaw, ñaari sujet yi lay xaar. Ousmane wax na ci kujje gi li ñuy def ak li ñu leen di poussé ak yëpp. Nee na dem nañ sax ba naan sa waay dafa bari principe. Bu ñu ko poussé dina démissionné. Ci la dugalee baatu déw ma fenn ndax yëf yi maa ko togg ba mu yegg si fii. Ak it cible bi ñu am mooy delluwaat ci nguur gi. Président moom ñoru leen, Diomaye ñoru leen, waaye delluwaat a tax ñu def yi ñu def. Waaye
Waa xam nga ñoom prinçay am na bari loo xam ni prinçay man damay wax ne bu ma nekkee ak nit di xeex ak nit, damay essayer comprendre nit ki ban genre nit la.
Ki nga xeex, ki ngay xeexal.
Waaw, ki ngay xeexal da ngay xool ban genre nit la nga soog a xeex ak moom. Xeex ak nit bu fekkente ni bi tey yow boo comprendre sa adversaire, moo tax da ngay dóor ay coups yoo xamante ni bi du nekk ay coups yu ay coups yu baax ci yow.
Baax.
Wallaay.
Te bu ñu jàngaatoon tuuti rek arrière, maanaam dinañ comprendre tuuti ndax ki ñuy wax pour mu démissionner ban genre nit la.
Ki ñu bëgg a pousse mu démission.
Waaw, ki ñu bëgg a pousse mu, parce que ñi koy bëgg a pousse mu démissionner mooy ñi bëggutoon mu yegg si.
Waay.
Ñi bëggutoon mu yegg si nag, ñoom ñoo comprendre ba tey defe ne mën nañu nekk ci même logique bi nga xamante ni bi moom lañ nekk. Waaw, Ousmane Sonko ko am ay principe la ak ay doxalin, mais ñoom mënuñu ko gis. Parce que ñoom dañu yaakaaroon ñoom dañu njëkk a yaakaar ni Ousmane Sonko, maanaam pour te dire que ci démission bi ñu nekk nii, li tax bu ñu gëstu woon tuuti xalaat du ñu yaakaar ni buñ ko poussé dina loolu.
Opposition bi.
Maanaam ñoom mosuñu yaakaar ni Ousmane Sonko dana jël poste bi mu nekk jox ko ku sës ci moom mu koy commandé, mu nekk kilifaam. Ñoom loolu mosu te nekk ci seen xalaat.
Xamuñu ko woon.
Xamuñu ko woon, maanaam loolu xamuñu ko woon.
Waay.
Moo tax ñoom jàppoon nañ ni sur toutefois que ni ñu éliminer ko, mu parti bi moom day dem bootu ci keneen, waaye du nangu jox ko kii. Loolu lajj nañ ko. Kon kii war na leen ne leen fi ngeen may natt ak fi ngeen may xool nekkuma foofu. Ñu ñëwaat di ko natt ne pour mu démissionner. Donc loolu tamit ñàkk a xam la.
Waaw, pour mu démissionner.
Waaw.
Mais ñu koy wax nag am nañu ci jaxasoo moom dañ koo xam.
Xam nga lu tax ñàkk a xam la? Non, xam nga la moo tax ñàkk a xam la? Parce que li tax mu nekk ñàkk a xam mooy ñoom pourtant Ousmane daf leen a tegal loo xamante ni bii war na tax sax bu doon ñoom dañoo bëgg réew mi lu doy ni tarafatal ay ni du ñu def loolu.
Ah, lu leen tegal?
Ousmane Sonko dafa dem wëri ji daal day gagné législative, mënoon a toog assemblée nationale, mu daa dee suspendre kiiwam, maanaam waaw, mu suspendre mu kii ko.
Poste député.
Saa yu ko neexee mën naa demaat nekk kii. Loolu pourtant signal la pour les autres.
Oui.
Maanaam ñii bu ñu intelligent woon bëgg réew mi lu doy tarafatal ay ni du ñu xalaat, parce que ñoom dañu bëgg a dugal ci réew mi crise lañ bëgg. Ñoom loolu la ñu maanaam ñiy xalaat loolu la quoi.
Waaw.
Li ñu bëgg loolu la ñuy xalaat. Maanaam dugal ci réew mi crise loolu la ñuy xalaat. Et pourtant tegal nañ leen signal boo xamante ni bii waruñu woon a jéggi loolu bu fekkoon ne ñoom lu toll ni tarafatal ay ni mi ngi ci bëgg réew mi ci ñoom.
Oui. C'est tout tout tout.
Mais nekkul ci ñoom. Seen bopp kese lañ gis, seen yoon ci réew mu nekk ci kaaw.
Waaw, mais li ma doon laaj fa bala ngaa jàll, opposition bi koy pousser pour bëgg te naan ko moom dafa bari yu muy kii.
Waaw. Waaw.
Bul fàttali ni opposition boobu ñenn ci ñoom dañoo àndoon ak moom pendant 2, 3 ans.
Waaw, léegi dama la bëgg a xamal ne waaw opposition boobu.
Yàgg xam ay bañ-bañam. Xamoon nañ ay bañ-bañam, waa ji boo ko kii sañaxalee mu fipp.
Waaw, non, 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 xam nga mais dafa am yeneen yoo xam ne xam nga fipp yenn yi, fipp yi xoolal yan fipp la.
Ah, yële ak yii.
Yan fipp la. Xam nga Ousmane Sonko fële ca xam nga fële daf doon toog di xeex.
Ah waaw, yële dañ koo bëggoon watat. Waaw.
Maanaam xeexkat la. Xam nga dafa xeex ba samp syndicat impôt et domaine.
Ah. Oui.
Nekk fa di xeex ba Macky Sall da koo dàq par décret, dañ koo dàq.
Oui.
Comprendre est-ce que bàyyi na xeex bi?
Déedéet.
Mu continuer di xeex.
Ak liñ ko teg yépp, kuñ ko tegoon nga daw. Nga defee ne proposé wuñ ko ay yenn mbir.
Ok.
C'est sûr que ni am na yoo xam ne proposé nañ ko, du dugg ñu woon ay rumeur naan pour mu dem bitim réew ak yooyu. Bu doon koy daw dem na bàyyi fi réew mi.
Waaw.
Mu toog résister. Kon donc nañ xam ni foofu ñuy koy séentu nekkul ci lool. Léegi nag ma ñëw ci gars yi nga xamante ni bii. Gars yi, xam nga Ousmane Sonko dafa wax lu am solo, dane bu ñu tëbalee Ousmane Sonko, dañ ne Ousmane Sonko mooy problème bi.
Waaw.
Bu paree nguur gi la gars yi soxla. Pour dégluloo gars yi nag, pour ñu mën a comprendre exactement nag, man li ma comprendre ci li nga xam ne mooy mbir mi. Mooy que ni Ousmane Sonko mooy cible ñenn ñi.
Opposition bi.
Lu tax mooy cible am? Parce que dañoo jàpp ni moo nekk protection entre ñoom ak Jomaay.
Waaw.
Mais Jomaay taxu leen a jóg. Maanaam projet bi lañ buggut mu dox. Xam nga projet bi mooy lan? Jub jubal jubbanti moo arrangé wut ñi nga xamante ni bi ñoo nekk ci réew mi. Bugguñu réew mi nekk ci njub jubal jubbanti.
Ok.
Bugguñu ko.
Te Ousmane ko porté.
Te dañu jàpp ni fekk Ousmane Sonko ngi fi, loolu day dox. Parce que am na ñu bari ñoo xamante ni bi tey ñemewuñoo def yenn pratique yi. Fekk ñi ngi seen Ousmane Sonko mu nekk chef gouvernement bi, ñemewuñoo def yenn yi.
Oui.
Mais sur toutefois que ni yooyu jeex, maanaam mu de mu jóge fa, jàpp nañ ni seen lépp day continuer waat di dox.
Ok.
Parce que jàpp nañ ni ñoom lii lañ tëral, bés bu ñu jaar, bés bu ñu fexee ba Ousmane Sonko jóge fi, Ousmane Sonko dina fi jóge. Ñoom dama lay wax li nga xam ne ñoom noonu lañ tëral seen programme.
Waaw.
Bu fi jógee, ñoom ak Jomaay ñooy jàkkaarloo. Ñoom ñooñu kenn bëggu ci Jomaay.
Déedéet.
Kenn bëgg ko ci.
Ah, ñu ni Diomaye daa yaru tey.
Mosuñu ko bëgg.
Jomaay rek lañ bañ, ñoo ko gën a bañ. Yaa ngi dégg, musuñu koo bëgg.
Musuñu ko
Yaa ngi dégg.
Bi fi bindee poste.
Léegi nag bu boobaa nag ñoom xam nga fi ñu miser mooy soit léegi bu boobaa Jomaay day mën a dox ci seen waaw pour ñu mën a continuer doxal réew mi. Mënta dox ci seen waaw.
Ñu xeex ak moom.
Ñu attaqué ko. Te bu boobaa kan moo koy défendre?
Kenn.
Voilà.
Du am défense su boobaa.
Loolu lañ bëgg.
Maanaam day yomb bëtt su boobaa.
Non, da ngay yomb bët. Parce que bu boobaa da ngay nekk ci day nekk ci ñaari front, kan moo koy défendre? Ñoom ñii ñëpp kenn du ko ci défendre. Parce que genn wàll gi ba Macky Sall jekke dee lañ daw.
Waaw.
Dem.
Pourtant wax nga dëgg de.
Yaa ngi dégg.
Ba Macky ñàkkee décret.
ñeneen ñi ànd nañu ak Macky ba kii di ko jéem a bëgg-bëgg lu waaye bëgguñu ko. Surtout fois que ni Ousmane, ñu ne Ousmane jóge na fii, Ousmane mën na bañ a def face ak Diomaye de.
Déedéet.
Mais ñii ñooy def face ak moom te du am protection. Bu boobaa dañ naan ko doxal ci suñuy bëgg-bëgg.
Waaw.
Ni ñu bëgg noonu la réew mi di doxee. Bu ko defee yëf ya, loolu mooy li nga xam ne mooy li ñu bëgg. Moo tax tey Ousmane Sonko, li nga waxoon Assane, lim la waxoon, loolu mooy delsi.
Mooy.
Mook Diomaye, mu neex leen dañuy ànd, mu naqari leen dañuy ànd. Parce que loolu mooy li nga xam ni moom lañ jox réew mi. Te gis nga réew mi, loolu la ñuy dund.
Loolu la ñuy dund de, wallaay ndeysaan.
Ousmane Sonko moo joxuñ nit ñi Jomaay ñu dem voteli ko.
Maay moom mooy man wote.
Yaa ngi dégg, mu ne man maay Jomaay, Jomaay mu ne li ngeen gis ci man ba tax ngeen tànn ma, lu ko raw moo nekk ci Jomaay.
Wallaay dëgg la.
Loolu nag du dañ.
Moo tax ñu def.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Président Diomaye, premier ministre Ousmane Sonko, mu neex leen ak mu naqari leen,
Dañuy ànd.
Loolu Loolu dinaa ko soxla ci sujet Diomaye bi sax.
dañuy ànd. Voilà.
Incha Allah.